Moo tax juma dañ cee xutba ñaari xutba ñoo remplacé ñaari rakka yi nga xam ne moo waroon a nekk mottali tusubaar. Tusubaar ñeenti rakka la, dañuy ñaari rakka yi mooy ñaari xutba yi, ñaari rakka yi ci des moom la ñuy julli. Benn feeta ngoog mooy ñu ngi feetu ndax sottal nañ julli yi ñu waroon ci semaine bi. Feeti ñaareel ja mooy bu ñu xooree weeru koor ba mu jeex, ñu jox ñu feeti korite. Feeti korite lu mu tekki mooy matal nañ koor gi ñu Yàlla santoon ci weer wi. Ànd ak nag weeru koor ci boppam it feet la, ndax feeti mooy feeti constitution bi nga xam ne moo wàcc ci ñun, mooy alquran. Mooy alquran mooy dustoor bi nga xam ne pour ñëpp la, pour fépp la, pour faw la. Réew mu ne am nañ constitution boo xam ne dafay am ay jamono, mën naa dem ba mu yàgg ñu soppali ko, mën naa dem ba mu yàgg ñu folli ko, waaye constitution bi l'islam indi moom pour fépp la, pour ñëpp la, te pour faw la, duñ ko soppali mukk. Constitution boobu mi ngi juddu ci weeru koor. Shahru ramadan alladi unsila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan. Yàlla na ne ci weeru koor la ko wàcce, moo tax at mu nekk julli ñi di xoor weer woowu ngir màggale ko suñ dustoor boobu nga xam ne ci weer woowu la juddu. Feeti ñetteel moo di tabaski. Feeti tabaski lu mu tekki mooy feet ndax jeexal nañ xaj. Xaj fonk la ci lislaam, boo xamee ne taxaw nañ Arafa ba kay dem Minan sànni jamra, aj mat na, jox nañ ñu feet bésu tabaski, ku nekk rey xar keroog tabaski. Li ci tegu nag mooy guddi gi nga xam ne ci la yonent juddoon, ki nga xam ne moo indi loolu yëpp. Loolu moo tax jullit ñi gannaaw boo xamee ne ñetti maas wéy nañ yoo xam ne daawuñ ko def, jullit ñi daje ci ne amul benn feet boo xam ne raw na bés bi nga xam ne ci la yonent juddoon, ki nga xam ne moo ñu indil njub, moo ñu indil diine lislaam, moo jubal suñuy xel. Moo tax jullit ñëpp daje di feet guddi gàmmo. Mboolem penku yi waaw lislaam, penkoo xarfu ñëpp d'accord nañ ci waaw di feet guddi gàmmo gi nga xam ne moo doon juddu yonent bi. Natt nañ ci barke yu bari nag, gis.